Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. ANACIM moo leen indi laat seen xibaar météo. Démb ñu ngi leen doon yëgal ay taw yoo xam ne ñu ngi ko doon xaarandi ci yenn goxu sow ak tamit bët saalumu réew mi. Tey ci fajaru tey ji jot nañoo nemmeeku taw yooyee, rawatina ci boori Ziguinchor, Kolda ba Sédhiou, waaye tamit diggante Fatick ak Kaolack ba sax ci sow réew mi. Ndax ci Ndakaaru, yenn goxu Ndakaaru bokk, ci fajaru tey bi 7 waxtu jotee jàpp 8 jot nañoo nemmeeku ay wis-wisal comme ni ñu leen ko yëgale woon démb. Ca noonu nag incha allah tekkaaral lañ nar a nemmeeku tey ci li ëpp ci réew mi ak ay taw yoo xam ni incha allah dinañ fi desandi ci boori bët saalumu réew mi diggante guddi tey jàpp suba, waaye tamit ëllëg ci ngoon incha allah jàpp guddi dinañu nemmeekuwaat ay taw yoo xam ni dina laal gox yooyee. Mbokk yi, mën nañu wéy ak animation satellite bi te gis ni incha allah bu guddi jotee asamaan si dina leer ci lii ëpp ci réew mi, donte dinañu am yenn niir yoo xam ne dinañu doxantu si nara muur léeg-léeg asamaan si, waaye boori bët saalum foofee la niir yi nar a gën a tàkkoo. Te ca noonu yaakaar nañ fa ay taw incha allah guddi tey ji ak ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi comme ni ngeen koy gisee, nar a jugee boori géej, mën na laal sax daanaka réew mi yëpp. Te prévision guddi tey ji nag dinañu gis ni température yi ci guddib tey ji dinañu wàcc ba léegi ci boori bët saalumu réew mi. Température yi boo leen xoolee dinañu toll ci 23 degré ci bët saalum bi yëpp, li ko dalee Ziguinchor ba boori Kédougou, waaye diggante Bakel ak Tambacounda sax ñi ngi fay xaarandi 25 degré. Boori digg réew mi nag température yi dinañu yéeg ba àgg ci 26 degré ba 7 comme ni ngeen koy gisee. Ca 26 degré yooyu dañuy xaarandi incha allah ca boori Dakaaru, waaye ca penk moom Matam dina wéy di tàng. Ñi fa nekk foofu dinañu mën a nemmeeku incha allah ci guddi tey jii tàngoor goo xam ni dina fa desandi ak minimal boo xam ni dina toll ci 28 degré, mooy température bii gën a kawe boo leen xoolee ci naataat gi. Waaye taw yi tamit dinañu wéy di ko nemmeeku ci bët saalumu réew mi, taw yoo xam ni mën nañu ànd ak dënnu incha allah, te am nañ yaakaar yu néew ni sax mën nañu xaw a yéeg tuuti ba laal boori Fatick ak Kaolack, waaye lii di Mbuur ak Kaffrine foofee asamaan su muur lañ fay yaakaar guddi tey jii ak ay yaakaar yu néew tamit ni taw mën nañ ko faa nemmeeku. Buñ demee nag ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg tàngoor dina tàmbalee dellu si ci réew mi. Bu ñu xoolee température yi lu mu néew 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 dinañu toll ci 32 degré, te 32 degré yooyu moo nar a nekk incha allah température Ndakaaru ci ëllëg ci digg bëccëg. Waaye tamit boo di digg réew mi température 34 degré jàpp 5 dinañ ko fi nemmeeku. Te bu ñu xoolee ba léegi boo di bët gànnaar jàpp penk foofee la tàngoor gi nar a gën a tare incha allah. Température yoo xam ne dinañu weesu 35 degré ñi nga fay xaarandi, 36 degré lañ nar a am diggante Linguère, Matam ak Bakel, waaye ca Podor foofee 37 degré lañ fay xaarandi, mooy température bi gën a kawe. Te boori bët saalumu réew mi ba léegi température yi dinañu toll ci 33 degré ak ay taw yoo xam ne yaakaar nañ ko fa incha allah di ko dalee Ziguinchor ba boori Kédougou bu ngoon jotee jàpp guddi incha allah ëllëg. Waaye tamit taw yoo xam ne mën nañu waliyaan ba sax laal goxu Tambacounda ak boori Kaffrine. Waaye li des ci réew mi moom mën nañu wax ab tekkaara dañ fa nar a gën a yaakaar, asamaan soo xam ne léeg-léeg jant bi dina fës, léeg-léeg ñoo am ay niir yoo xam ne dinañ fa doxantu si. Donc mbokk yi, jàppale ni fu mu toll nii taw yi incha allah dinañu desandi ci bët saalumu réew mi, waaye lii des nag moom mën nañu wax ab tekkaara lañ nar a gën a nemmeeku gudib tey ji, waaye tamit ëllëg incha allah ànd ak taw yoo xam ne mën nañoo ànd ak dënnu ci gox yi féetee ca boori bët saalum ëllëg ci bu ngoon jotee jàpp guddi. Tàngoor goo xam ne dina fi desandi bu baax ci boor yi bët gànnaar jàpp penk, ak tamit li des ci réew mi donte température yi taxu ñoo kawe lool, waaye guusaay gi fa nekk dina tax ñu mën a yëg tàngoor gi bu baax. Li moo neew seen xibaar météo mbokk yi, ñu leen di ñaan nag ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Ñu leen di dig daje ëllëg incha allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.